Le 15 juillet à l'Arène nationale, le retour extraordinaire de Petit Production. Mbokk yi, lamboo ko soxla woon, moo tax mu ñëw andil leen ñaari xale yi nga xamante ne nii lamb daf leen namoon lool. Siteu bu Ngor, last cri bi, doomu Ngor la jël daal di koy boole ak Aline Sey numéro 2, doomu Waalo. Waaye mbokk yi, Petit Production yemul foofu, ndax Boucher Ketchup du xam ngeen ko, daanaan bi, champion bi, moo war a jàkkaarloo ak Ziza bu Pikine. Benteñe écurie Fass moo war a jàkkaarloo ak usine bu Nangalma. Première édition drapeau Malick Fall, borom service continental. Waaye bu leen fàtte benn yoon mbokk yi, Milk Zo dina fa jàkkaarloo ak Modou Anta numéro 2. Drapeau Serigne Alla borom Bambey. Waaye mbokk yi, bu Siteu champion bi dina fa jàkkaarloo ak Ramdan Junior. Drapeau Modou Fall, commerçant bu mag ca marché Petersen. Ngoma jàkkaarloo fa ak Pro Lavage. Drapeau Madame Aïdara. Cheikh Mbaba numéro 2 jàkkaarloo fa ak Zeus. Sa Jaxaay dina fa jàkkaarloo ak Caatu Ndakaaru. Boy Grand Yoff jàkkaarloo fa ak Rajaxe. Torodo ak Bébé Dégol. Mbokk yi, Petit Production nee na dafa bëgg bégalante ak amateurs yi, moo tax mu ne supporter 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Sponsor yi gunge Petit bokk na ci Nokia Automobile, Ndiaye Global Business, Xelcom Automobile, King Boisson, Pro Lavage. Ci le 15 juillet mbokk yi, ci Arène nationale ak Petit Production. Namoon nañu ko, waaye dinañu doyal trop ci lamb.
Yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inokaina yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bayirim jaga ohe na motakore.
Jàmbaar léegi gis nga même na naka una ga.
Mais débat de réew la de. Gaa lamb ji bis bu ñu fa ñëwee ba mu suul ay tànk bu def 100 mètres, di ngeen xam ne lépp dëggal ndam yàlla ko tam yàlla na ko jox. Sama xarit bi ma yàlla boole, doo xëccoog man, doo war a teg man, yàlla na la yàlla may dem ci barke Serigne Touba Mbacke. Teral sa ndey bu dee joxe barke kenn du la yërëm, amal jàmm foo jaar.
Mere naa la ba nga dem.
Fallou kan Omar waaw, damay dem jël ay bain waay.
Ban heure nga dem stade la?
Baax na, xam ne bu ko seeree.
Ah.
Ban heure nga dem stade?
Baax na na toll.
Stade xam naa 20 heures rek.
Avant grand combat.
Waaw.
Mais loolu dañ lay dagg.
Lu CNG fi mu ne nii, lu ñu ma def baax na. Waaw. Waxuma dara.
Mais man li ma jaaxal mooy Boucher yëgoon na sax tey nga.
Waaw, mais noonu la làmb du ay rayanteeg ay affaire yooyu. Làmb fair play la.
Mais Boucher, Ziza ni mu bëggee bés bi tey.
Waaw, moo xam sport sans pression la. Sport boo amee pression doo ko réussir.
Boo xoolee keroog ni mu andee papaam di présenté.
Wallaahi, indi papaam, ñun am nañ papaam, nañ yaay ah tiiñal njambaan ak ay yii nii papaam kan.
Dafa mel ni nga stressé.
Ñii ñoom xam nañ ni man nekkuma ci yooyu. Sa waay ngi nii. Non, yaa koy jël.
Non, jël ma ko rek, ma après naa.
Dafa jëm Kamba maa ngi téye.
Jox ko, jox ko.
14 15 la.
14 la njambaan, bàyyi li waranteeg man.
Ñaata kilo? Ñaata kilo? Ñaata kilo?
Ah.
Ñaata kilo?
Doo ko jox Fallou mi dem jënd ko.
15.
Ngóor a ngi fi. Loo yónnee Fallou? Ngóor a ngi fi. Xaaral ngóor ñëw, ngóor fu mu dem.
14 kilos, 14 kilos banana, 14 kilos pomme, 14 kilos clémentine.
Loolu budget la de.
Clémentine.
Nga ne?
Njambaan bàyyi ko rek, man njambaan dafa ma jaaxal sax.
Orange la wala clémentine?
Orange la, orange bu wow bi. Dëgër bi mooy indi ndam.
Mais loolu xaalis la de.
Waaw, mais man sama làmb dama ciy def ay millions. Sans stress.
Ay millions lañ def ci làmb ji. Barki sëñ Bam. Dugub bi nag, dugub bi.
Plaisir la nii rek.
Waaw, doole ñuy
Defoo ko pour ut xaalis.
Waaw, defuma ko pour wut xaalis, da amour la ci man.
Li nga ma def moom bëri mosu koo def ci àdduna, démb 2STV nga def.
Waaw, mais parce que amul no stress. Ay sangu gàllaaj, dem tëdd nelaw, ay doo génn, kenn du la nuyu, doo lekk fenn, ay baare koñ, ay barika pour lan? Lamb la, foo la ak ree. Ku daan rus nag, mais sama zaar yi garaawul. Sama zaar yi ñoo moom làmb. Ñun nañuy neexal làmb, ñoo koy yëngal.
Xoolal làmb ji ay 2 semaines ci ginnaaw, mbër boo dugal ñu jàppale di la commentaire di la saaga naan bàyyi nañ làmb. Bi ma commencé génn ba tey, est-ce que dégg nga ku saaga làmb? Looluy mbir mi, loolu lañ ci bëgg, defaraat làmb. Loolu tax CNG ne Boucher mii mënta ñàkk a bëre, da bàyyi ñu bañal ko ay certificat médical am, dem nangul ay abu ñaase démb. Sant yàlla la.
Non, Abou Niasse day bëri bul yàq.
Yaa sa waay ni kaay kaay ma laaj ko du ma koy jàpp.
Kaay kaay, mais daa yor xale.
Am na.
Mais jërëjëf tawal.
Boucher ngi noonu di wàcc, mais Boucher daa mel ni noppi nga.
Pare nañ. Sakho.
Waaw.
Noo bëgg ma daanee ko la gars yi noo bëgg ma daanee
Yow na daanu ba pare rek. Loolu rek moo ñor.
Boucher loolu dafa mel ni sas la de.
Sas la, sas la, sas la. Pare nañ, yàgg na. Léegi lépp mat na.
Tey naka nga naa duggee sax?
Jàpp daan.
Ñëpp nee nañu woon nag doo bëree, Boucher du ñëw ci làmb ji, Boucher day daw. Bi nga ko déggee wax ji nu mu la.
Waaw, ñun dañoo am jom, am fulla, am fayda. Topp nañ ñu bañ sës, gaañu nañ nag. Billaahi wallaahi tallaahi dañoo gaañu. Ñu fen. Mais comme que làmb ji mi ngi yàqu te mi ngi sooxee, gars yi ñu ne ñu dem bëre, dañuy bëre te fans yi nee nañ nañ dem bëre ji. Président Pathé, xam nga Pape Diouf, Matar Suba Teel, sama nit ñëpp, Lat Diop, Lat Diop mel ni Lonase forcé ma woo ma ne ma bul yàq làmb, demal nga bëre. Géejawaay nga dëkk, doo ragal, xam nga moom du ragal. Mu ne ma demal nga dëkk. Omar Mbaye doomu ndey Lat Diop, surtout Omar Mbaye ne Lat Boucher dafa dugal certificat médical ñu bañ ko, léegi doo ko ci jàppale. Lat ne ko non non, loi la, na ko dem bëre ji. Lat woo ma yokku ma doole, damay dem bëre ji. Balla woo ma ne ma bëreel, ñëpp woo ma ne ma bëreel. Ma xam ne gaañu naa, waaye fulla ak fay ak jom rek mooy may.
Xam nga ne combat bi combat capital la diggante Pikine ak Guédiawaye.
Waaw, combat capital la, ñun Pikine ñoo leen mën. Pikine Balla Gaye mii la mu fa def kenn dootu ko fa defati ci àdduna.
Xam nga ne ñoom ñëpp dañuy ñëw jël si revanche.
Buñ ñëwee ma daanandoo leen ñoom ñëpp, boole leen ci benn pax suul. Aboga.
Mais
Loolooy leer sax, kaay ñu gisee.
Mais waxuma loolu, balaa ngeen a gisee. Tey lan ngay may waa stade? Parce que ñëpp ñoo ngi xaar avant premier bi. Lan la Boucher naa tuus?
Ñu ngi ñëw.
May ma ko fi tuuti rek.
Maa ngi ñëw.
Ñamali la.
Xaar ma ma ñëw. Tey loo leen mës a gis ci làmb ngeen di gis.
Lu mel nan?
Sañ sa ba rafet ñëw, ambiance bi jàpp daan ñibbi.
Kon da ngay innové tey.
Innovation interpellé lengi fii dinaa la ko fi may di daanu ci karo yi di dam.
Serigne Touba mi ko form sax dama bàyyi. Taalibe Serigne Touba ba loolu laa ko moom. Parce que Serigne Touba ba wut ni nga war a wutee am ni nga war a amee, suñu borom da lay maye noonu de. Wutee wuñu pexe sax wutee pexe yàgg yàgg suuf, mais wut ni nga wutee am ni nga war a amee day jaaxal.
Gars yi li des
Ak suukar bi jënd naa ko pare.
Waaw, paquet bi si.
Léegi yee moo des nag yeneen yi.
Léegi banaana moo des ak pomme kii.
Ak orange bi, waaw, yooyu rek a des.
Kon dama lay wéef, yoruma fii xaalis, xaaral ma wéef la.
Waaw, wéef ma sama téléphone.
Wala demal ci Omar nga ne ñaar la.
Non, xawma ñaata.
Demal nga Balla nga ne ko mu jox la 20 000, demal.
20 000.
Banaana kilo bi 1000 francs la.
Demal nga ne ko mu jox la 20 000 nga jënd ko léegi léegi. Omar.
20 000 mën.
20 000 mënu ko de ah.
Mënu ko jënd, waaw, ne ko man, ne ko man. Non, du ko mën de, ndax 15 kilos banaana yi kii la.
Banaana kilo
7000 la, 7000, 15 kilos banaana yi 7000 la.
Xanaa du kilo 1000 francs.
Kilo 1000 francs 7000 la.
15 kilos kay 15.
Non, banaana bi kilo 1000 francs 7000 la. Bee kilo 1000 francs la, kilo 1200 la.
14 kilos banaana.
Non.
Na la jox 25 000.
Eh.
Na la ah.
Kilo banaana ñaata la?
14 kilos. Loolu 10 000 la.
Eh, kilo banaana ñaata la?
Kilo bi naan 1000 francs la.
15 kilos yi ñaata lay xaalis ci xaalis?
15 kilos yi kii la, kilo 1000 francs. 15 kilos yi du 7000 de, wax xanaa na 5 kilos yi, 5 kilos yi nekk kilo, 5 kilos yi nekk 5000 la, ñaari kilos yi 14 000 la lool.
15 kilos 14 000.
15 kilos yi 14 000 la, kilo 1000 francs, kilo 1000 francs waaw.
15 kilos 14 000.
14 000 la, 15 kilos. 14 kilos.
15 000 ci réew mi.
Non, non, 14 kilos la, 14 kilos. 14 kilos.
Waaw, Non, 15 kilos 14 000.
14 000.
15 kilos banaana ñaata?
Waaw.
15 000.
Fan laa koy amee nii nii? Waaw.
Ngóor loolu xam nga ñaar la lépp lépp mu ne def yóbbul 45 000. Waaw.
Waaw.
Ndax pomme bi kilo 1200 la.
Waaw.
Xoolal.
Dafa am pomme rouge ak pomme vert.
17h10 ngeen jëndagul ay fruits. Man mosuma gis lu mel nii.
Dañuy lamb rek.
Waaru naa.
Lamine, dañuy làmb foofu.
Jeex na, jeex na fan, jeex na.
Kooku lu mu la jënd la?
Jeex na, xaaral lijjanti loolu. Pam Mama mooy woote.
Ah, Mama Fall.
Na xaaral lijjanti loolu.
Lu mu lay wax nga jënd ko?
Wéef ma direct rek, sama numéro ngay jël rek nga dugal ko ci.
Ah, Bousse.
Ñaata la? Soixante.
76.
40 000 nga.
Bousse, à tout à l'heure, ñu ngi dem.
16.
926.
Xaaral.
Dafa am sant, nañ leen dem. Nañ leen.
Serigne Touba ñu ci forme sax dafa bàyyi. Taalibe Serigne Touba ba la jàpp moom. Parce que Serigne Touba ba wut ni nga war a wutee am ni nga war a amee, suñu borom da lay maye noonu de. Wutee wuñu pexe sax wutee pexe yàgg yàgg suuf, mais wut ni nga wutee am ni nga war a amee day jàngat.
Ak suukar bi jënd naa ko pare.
Waaw, paquet bi si.
Léegi yee moo des nag yeneen yi.
Léegi banaana moo des ak pomme kii.
Ak orange bi, waaw, yooyu rek a des.
Kon dama lay wéef, yoruma fii xaalis. Xaaral ma wéef la.
Waaw, wéef ma sama téléphone.
Wala demal ci Omar nga ne ñaar la.
Non, xawma ñaata.
Demal nga Balla nga ne ko mu jox la 20 000, demal.
20 000.
Banaana kilo 1000 francs la.
Demal nga ne ko mu jox la 20 000, nga jënd ko léegi léegi. Omar.
20 000 mën.
20 000 mënu ko ne ah.
Mënu ko jënd, waaw, ne ko man, ne ko man. Non, du ko mën de, ndax 15 kilos banaana yi kii la.
Banaana kilo
7000 la, 7000, 15 kilos banaana yi 7000 la.
Xanaa du kilo 1000 francs.
Kilo 1000 francs 7000 la.
15 kilos kay 15.
Non, banaana bi kilo 1000 francs 7000 la. Bee kilo 1000 francs la, kilo 1200 la.
14 kilos banaana.
Na la jox 25 000.
Eh.
Na la ah.
Kilo banaana ñaata la?
14 kilos. Loolu 10 000 la.
Eh, kilo banaana ñaata la?
Kilo bi naan 1000 francs la.
15 kilos yi ñaata lay xaalis ci xaalis?
15 kilos yi kii la, kilo 1000 francs. 15 kilos yi du 7000 de, wax xanaa na 5 kilos yi, 5 kilos yi nekk kilo, 5 kilos yi nekk 5000 la. Ñaari kilos yi 14 000 la loolu.
15 kilos 14 000.
15 kilos yi 14 000 la, kilo 1000 francs, kilo 1000 francs, waaw.
15 kilos 14 000.
14 000 la, 15 kilos. 14 kilos.
15 000 ci réew mi.
Non, 14 kilos la, 14 kilos. 14 kilos. 14 000.
Non, 15 kilos 14 000. 15 kilos banaana ñaata?
Waaw.
15 000.
Fan laa koy amee nii? Waaw.
Ngóor, loolu xam nga ñaar la lépp lépp mu ne def yóbbul 45 000. Waaw.
Waaw.
Ndax pomme bi kilo 1200 la.
Waaw.
Voilà.
Dafa am pomme rouge ak pomme vert.
17h10 ngeen jëndagul ay fruits. Man mosuma gis lu mel nii.
Dañuy làmb rek.
Waaw.
Man de waaru naa.
Lamine, dañuy làmb foofu.
Jeex na, jeex na fan, jeex na.
Kooku lu mu la jënd la?
Jeex na, xaaral lijjanti loolu. Pam Mama mooy woote.
Ah, Mama Fall.
Na xaaral lijjanti loolu.
Lu mu lay wax nga jënd ko?
Wéef ma direct rek, sama numéro ngay jël rek nga dugal ko ci.
Ah, Bousse.
Ñaata la? Soixante.
76.
40 000 nga.
Bousse, à tout à l'heure, ñu ngi dem.
16.
926.
Xaaral.
Dafa am sant, nañ leen dem. Nañ leen.
Dioufy Production dellu si na le 16 juillet 2023 ci Arène nationale, muy première édition drapeau Abdoulaye Djigo, di dox ci diggante Giro Seras ak Abou Ndiassé, diggante Parcelles ak Diamaguène. Combat bi nga xam ne moom la amateur yi di xaar, combat spécial Karbala ak Fëgala bu Ngor, première édition drapeau Wan Sow, responsable politique ci Parcelles Assainies, bébé Rëg-Rëg ak Caatu Jolof, drapeau Ifra borom Al Amin service, Ouskara ak vite fait, drapeau Moussa Niang di responsable politique gëm sa bopp, armée 2 ak Boy Silla, drapeau Cheikh Tidiane Niang di président de l'association des responsables des écoles et écuries de lutte du Sénégal. Di yóbba diggante Momo Ngom ak Ndeye Fatou Adama Diali, ñu fas yéene wàcc stade. Bu dee supporter 2000 francs, amateur 5000 francs, bu dee loge officielle 10 000 francs. Bés baa ngoog, diggante Giro Seras ak Abou Ndiassé, lii ku ko tardé tardé lu rëy.